Na ci alquran, Yàlla nee na istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara.
Waaw.
Déedéet nongali, du istaxfiru, fa qultu staxfiru la, fa qultu staxfiru. Aywa, waxal ma xool.
Alquran, Yàlla nee na istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara.
Waaw.
Fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Waa, baax na, baax na, baax na, nañ jàll, nañ jàll.
Yursili sama aleykum midraara, tudd leen Yàlla.
Déedéet, déedéet nongali, du noonu de. Yursili samaa alaykum midraara, yursili samaa alaykum midraara. Aywa, waxal ma xool.
Yursili sama aleykum midraara, tudd leen Yàlla.
Nongoli, nongoli, yursili samaa alaykum midraara.
Allahu biha min sultaanin lay amu ci beneen ba.
Nongoli, nongoli, ma anzala allahu biha min sultaan. Bàyyi naan sultaanin ak ni ngay waxee aaya bi du noonu. Ma anzala allahu biha min sultaan. Aywa, nañ jàll, nañ jàll. Yow moom foog ma delloowaat la ijj, dama lay delloo ijj sax, nañ jàll.
Inna anzalnaahu qur'anan arabiyan. Yàlla nee na maa wàccee alquran ji muy arab bu leer. Bu yemoon ci arab kese, da nga naa arab rek, waaye arabiyan lan la ci wax? Xolal mubiin am na.
Nongoli, kan nga yeb? Yow yaa gis mubin ci aaya bi? Da nga gis aaya boo xam ne dafa commencé nii jeexee mubin ci alquran? Bul ma fontoo de, jàngaatal aaya bi ma dégg.
Inna anzalnaahu qur'anan arabiyan. Yàlla nee na maa wàccee alquran ji muy arab bu leer. Bu yemoon ci arab kese, da nga naa arab rek, waaye arabiyan lan la ci wax? Xolal mubiin am na.
Nongoli, bul ma fontoo, dangay naan inna anzalnaahu qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun. Bul ma fontoo, ma ne ko bul ma fontoo laa wax. Nañ jàll ci beneen aaya sax, aywa.
Sama xeet dana dem ba teqale ko 70 xaaj ak ñaar, 70 xaaj ak benn yi yëpp safara lañ jëm, kenn ki rek moo ciy dem aljanna.
Lii laa lay waxati ci sa dëgër fit bi. Nongoli, dama la jàngalagum xadis ba ngay àddu ci xadis. Xadis bi ñëwewul noonu, doo tey ba ma jàngal la xadis. Amal teggin ba ma jàngal la xadis. Bu bëgg àddu ci loo xam ne amoo ci xam-xam. Xadis bi ñëwewul noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yahud yi ak nasaraan yi, muy chrétiens yi ak juif yi, danañ xaajaloo doon ay pàcc. Ñenn benn kuréel bi dana doon 70 pàcc ak benn, beneen kuréel bi 70 pàcc ak ñaar. Nee na moom ummaam, ummatu Seydina Muhammad, maanaam ñun communauté am, dina xaajaloo 70 pàcc ak ñett, 73 pàcc la wax. Waxul 70 pàcc, waxul 70 pàcc ak ñaar, waaye 70 pàcc ak ñett la wax, 73 pàcc. Ci 73 pàcc yooyu le, 72 yëpp safara lañ jëm, laa xadarallah wala sama, benn rek moo ciy dugg ajjanna. Mooy ñan? Ñaa xam ne ñoo toppoon alxuraan ak sunna. Kon képp koo ku nekk ci biddaa rek yaa ngi ci neen, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Aywa, ñu dem.
Waaye kan mooy wàllu yu nag? Problème mooy kan mooy wàllu yu?
Mooy ki ragal Yàlla rek la ko Yàlla définir de.
Gaa yi jël ko.
Yàlla nee na wa maa kaana Allah, Yàlla nee na wa maa kaana Allah, Yàlla ni mu ko waxee sax, Yàlla nee na.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waaw kay, lii mooy tontu bi.
Hadiisul qudsi waxu Yàlla la.
Dangay naan xadiisul xudsi. Waaw kay, léegi xàmmee nga lan mooy xadiisul xudsi ak xadiisul nabawi au moins, ndax gannaaw ba ma la yónnee woon ci benn cheikh bu ñuy wax Cheikh Alpha Ba xafisahullah, ba mu lay jàngal, heureusement ba nga jàpp loolu mu la jàngal, sinon rek danaa am gàcce.
Non, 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 pas boobu. Jawharatul Kamal. Allahumma salli ala sayyidina Jawharatul Kamal.
Pourtant
Jawharatul Kamal, ñëwal, ñëwal Jawharatul Kamal.
Jawharatul Kamal, Jawharatul Kamal.
Allahumma salli ala sayyidina, auzu billahi mina shaytan rajim. Jawharatul Kamal.
Cheikh kii sama ndongo la, li nga koy laaj nii xamu ko, moo tax mu lay naan aha aha. Su ko xamoon fël na sa gémmiñ gu yàgg ba tontu la, daf koo xamul moo tax, loolu rek la.
Ku mu mën a doon laa la wax, indi ko mu jàkkaarloog man. Keroog la doom di neex dayam. Ba bañ dugalee groupe bi, bañ ko dugalee ci groupe bi, bañ ñëwee taxaw.
Ustaas a neex.
Ku la
Cheikh yaa yaay di ree de, daa dëgër fit de. Sama ndongali feragul ijji yàq yu metti yi muy yàq ba pare ne daa bëgg a def ab jàqaarloo. Cheikh daal gis nga sama ndongali dafa dëgër fit loolu sax.
Oustaz Assane ma nga jox jàngut alxuraan.
Wallaay.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga, gannaaw ba nga ko laajee sax seede na jàngul, jàngul, jàngam soriwul, maa koy jàngal waaye jàng gi soriwul.
Ngi noonu yaa yay waat, Cheikh.
Amaan na sax ñi may weddi ñoo ma ëpp xam-xam fuuf, mais
Waaw, kon wax nga ko, ñi ngay weddi ñoo la ëpp xam-xam fuuf, lu ci mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, lu ci mel ni docteur Ahmad Lo, lu ci mel ni Cheikh Alpha Ba. Kon lan moo waral nga leen di weddi?
Te alors que man sama siiwte yaakaaruma ko ci ñoom, ndax maa leen gën a siiw fépp, sama compte ëpp seen doole. Sama benn vidéo rek, waxuma vues yi de, mais j'aime yi rek ëpp na doole seen compte yi, waxuma la ak leneen.
Ah d'accord, ndongoli, maa ngi doon comprendre. Maanaam yow daal dara nga ciy ut moo tax nga leen di weddi, maanaam sooy wax ci ñoom da ngay bëgg ngir am daraja ci ñoom daal. D'accord, maa ngi comprendre tey sama ndongoli.
Man jot ma téléphone, jéggim siraata ko gën a yomb ni.
Jéggi siraat, jéggi siraat. Xaaral ma wax sama ndongoli li mu waxoon sànq, maa an li mu bëggoon wax sànq, maa anzala Allahu biha min sultaan. Jéggi siraat, siraat mel na mi mooy bi Yàlla wax naan wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Bu ngay wax mel na mi sawaay, bul ma fontoo laa wax, jëlal sa téere nga dem jàngi.